Maa ngi ñëwaat yeggali chronique bi nga xam ne commencé woon naa ko démb, mu jëm ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ma di leen wax ne dina am élément nouveau yu bees, parce que Adji Sarr foog ñu confronter ko ak ñeneen ci mbir mi, ñi nga xam ne dégg nañ, gis nañ, bind nañ. Mais élément bi ëpp solo ci mbir bi mooy di capitaine Touré. Confrontation am ak Adji Sarr mooy li ëpp solo ci mbir bi, te nañ seetaan loolu. Maanaam ñi ngi seetaan lu grave ak grave. Benn xale bu ndaw, benn gamine de rien du tout, jóge kaw ga ñëw Dakar ne da ngay ut liggéey, ñëw def conférence de presse, muuru ibaadu, lëndëmal xelu Sénégalais yi, jaxase ñu ba nit ñi commencé la gëm. Nga dem ba si biir wane sa vraie personnalité, mooy loolay jikko ak borom. Nga commencé teg ay greffage, téye portable, sol robe, commencé wane sa niveau intellectuel, di wane ne jàng nga, di lakk ay tubaab, osé, am fit, weex ba dëkk bi. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Adji Sarr moom, fi mu bëgg a orienté Sénégalais yi, man en tant que chroniqueur judiciaire, fi mu bëgg a orienté Sénégalais yi mooy maanaam bëgg a prouver ne daal séq na dara ak Ousmane, mooy Ousmane Sonko laal na ko. Damay jaar ci digg bi, mais bu dee foofu la bëgg a orienté nit ñi, nit ñi gëm loolu, jàpp loolu. Loolu nit ñi même bu ñu jàppoon seen bopp ne dëgg la sax, boo defee sondage, nit ñi nanguwuñu gis loolu, dañ si gëmm seen bët, kenn nanguwul gis loolu. Loolu c'est une question: lan moo tax nit ñi nanguwuñu gis loolu? Kon foofu problème am na, Yàlla rek xam. Léegi yow viol nga ko giiñ. Viol mooy nit ki ñëw forcé la ngeen séq dara te neexu la. Nga ne ba mu lay violé, ñëw na violé la juróomi yoon, ñëw na bëccëg, ñëw na midi, ñëw na ngoon, génne ay fital. Nga ne moo la dévergé. Docteur bi ne loolu du dëgg. Preuve scientifique ci wàllu viol bi gën a dëgër mooy dossier médical, mooy preuve bi gën a dëgër ci wàllu viol, mooy preuve scientifique. Depuis gendarmerie sax la affaire bi waroon yem, bi docteur bi ne kii gëj nañ ko tëdde. Nga ne da nga ëmb, ñu dem ba si biir gis ne ëmboo. Nga dem ba si biir naan na waat, na waat. Loolu ça suscite des questions. Nit ñi nañ dawal seen xel, na waat ndax seexuñu dara. Kon moom fi mu bëgg a yóbbu nit ñi mooy ndax sëq na dara ak Ousmane Sonko. Foofu la bëgg nit ñi gëm ne sëq na dara ak Ousmane Sonko. Wala mu dem ba si biir mbëggeel mu nopp Ousmane Sonko, jàpp ci moom xen. Mais ñi ngi seetaan xale bu ndaw a ndaw a ndaw di taal réew mi. Tey wan nga sa vrai kanam Sénégalais yi, sa vraie personnalité wan nga ko Sénégalais yi. Adji Sarr am na comportement boo xam ne boo ko adapté woon, am ko ak stratégie bu baax, barke Alxuraan, du ma ne nit ñi duñ la gëm de, mais di nga lëndëmal xelu Sénégalais yi bëri, te boobaa nit ñi mën nañu rocceeku si Ousmane Sonko. Mais plus temps bi di dem, plus yow ngay gën a weer sa bopp, yow yaay tiiñal sa bopp, yow yaay gën a tiiñal sa bopp, kenn tiiñalu la. Yow yaay journaliste yi, ay ponkalu journaliste lañ. Bis boo fi defee conférence de presse ba jàkkaarloo vrai journaliste bilaay, di nga xam ne tamadu la ëpp buum, ndax man ci métier média maa ngi ciy bëgg a def 10 at. Il faut que ñu am courage waxante dëgg. Réew mi dafa bëri naafeq, ñi war a wax nañu wax, jël seen responsabilité. Ñaata nit ñoo dee ci ay sos, ay tappale? Man politique ma, ànduma ak Ousmane Sonko, ànduma ak Macky Sall. Man membre société civile la, yore sama association, nekk expert consultant ak chroniqueur judiciaire, fa laa yem. Lekkuma dërëmu kenn. Ku lekk wala ku ñu jox, booy wax doo am indépendance. Man ànduma ak Ousmane Sonko, ànduma ak Macky Sall. Man le peuple sénégalais laa àndal, ki ñu néewal doole laa àndal, ki ñu jaay doole laa àndal. Te tey ki taxaw ñu di ko néewal doole mooy monsieur Ousmane Sonko. Tey moom mooy détenu bi nga xam ne demagul prison. Kon man association bi ma jiite mënul faral Adji Sarr, Ousmane Sonko lay àndal. Lu tax may ànd? Parce que moom la ñu accusé, mu toog di xaar ñu tiiñal ko ci kanamu àdduna. Kaka accusé nag dañuy xaar mu indi preuve yu leer nañ. Moment boobu dañ ciy raxasu ne ah, Ousmane Sonko lañ ko doon giiñ moo ko def. Yow nee nga jënt nga ay vidéo, indi woo ko, indi woo benn preuve, benn preuve bu mën a dugal yow ki nga accusé. Ousmane Sonko bu ko neexee bañ a wax, moom amul dara lu muy indi, moom ay argument am lay teg. Kii di indi preuve mooy soxna Adji Sarr, mooy indi preuve. Adji Sarr, dugg nga ci kamb goo xam ne bés bu bul bi tourné di nga dem kaso pour déclaration calomnieuse. Par lii même bu la Ousmane Sonko toppul, askan bi duñ la ko baal de. Ñi la dar ñoo la ëpp ay mbokk, ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la ëpp njàng, ñoo la ëpp relation. Ngay def la grande gueule, ngay def la grande gueule. Xoolaatal sa bopp, yeddal sa bopp. Réew mi kenn du nangu ku ko taal nag. Kaso yi dafa fees te duñu nangu réew mi ñu siy jàpp ay nit di leen yóbbuwaat si kaso yi. Man loolu duma ko seetaan tey, duma ko seetaan suba.
Mbiru Ousmane Sonko, ñu bëri ñi ngi ci kaso bi, te kaso yi dafa fees. Presque 13 000 détenus ñi ngi ci prison yi, ay xale, ay màgget, ay paa, ay jigéen ak seeni doom. Nga dem ci kaso yi ne ci région yi, ay zinc la. Administration pénitentiaire, lu ne def nañ ko ci kaso yi pour détenus yi am jàmm ak salaam. Tabax nañu, defar nañ Pénipro, defaral nañ leen usine nag, jox nañ leen ñu bay, peintural nañ leen seeni néeg, jëndal nañ leen ventilo. Lu ne def nañ ko pour détenus yi am jàmm. Ñu leen di indil ay mandat de dépôt chaque jour, loo xam ne ñoom mënuñu wax, ñimewuñu ko wax ci kaw, parce que c'est des agents pénitentiaires. Nañ leen respecté comme ni ñu respecté policiers yi ak gendarme yi, jox leen seen cër, jox ko statut bu baax, xool ni ñuy yóbboo nit ñi kaso. Sinon ñoom la ñuy indil jafe-jafe, te bu fa musiba amee, ñoom la ñuy jël dugal leen ci kaso bi. Saa bu détenu évadé, garde yi la ñuy jàpp tëj leen, te loolu du yoon. Président Macky Sall na sol dàllam dem visiter prison yi. Man intérêt réew mi ma ñoree. Ñi ko war a wax dëgg, nañ ko wax dëgg, bàyyi faux rapport ak faux compte rendu yi ñu koy defal. Nañ ko wax réalité bi, mu bàyyi détenu politique yi mu téye. Na bàyyi Pape Alé Niang, bàyyi Ami Diop, bàyyi détenu politique yi, posé ay acte jàmm. Ousmane Sonko, ba muy dem tribunal wootewul, wootewul. Keroog bi muy demaat wootewul. Loolu jàmm la, par bu woowoon jeunesse bi, amaana nañ génn topp ko. Kon kooku mi ngi dox ci jàmm. Fekk si leen ko si jàmm jooju. Nañ waxante dëgg. Ñi ne ci pouvoir bi, lu jëye bu ñu def dara du leen si fekk. Ñi ngi détourné xaalisu réew mi di ko sàcc, dara fekku leen ci. Ku ne si opposition, boo fotee ñu tam la dëmm. Man nag nekkuma à la solde de personne. Kenn yorul sama suukar, kenn yorul sama dépense, kenn takkaluma jabar, kenn yoruluma samay doom ci réew mu Sénégal bii. Du nguur, du pouvoir. Ku ko am na nga ko génne. Ku ma mën a vaar nang ma vaar nga génne. Man la ma doon wax depuis 10 ans yi ma nekk ci kuréel gii, samay waxu démb mooy samay waxu tey. Adji Sarr nag, waxu démbam ak waxu teyam dafa wute, moo tax mënatuma ko gëm. Maa ngi interpeller les religieux ak les bonnes volontés, ñu jël seeni responsabilité face à cette situation d'une extrême gravité. Ousmane Sonko, bu mu wax dara, na Adji Sarr indi ay preuve teg ko ci table. Te bés bu demee procès, yuuxu dina jib fuñ ko fogewul. Kaso yi dañu fees. Juge bi nag, maa ngi koy jox mention spéciale. Ngandam juge la, Omar Maham Diallo. Am na diine, am na l'islam. Cabinet ba ñañ ko joxoon ñëpp dafa dañu daw par gëmuñu Yàlla. Bañ ko ko joxee, daf ko nangu, te liggéey na ci liggéey boo xam ne ba fii am nañ ci njort bu rafet, parce que magistrat yëpp ñoo ko wóolu, ñoo ne nañ ko fa tabb. Du magistrat corrompu, ku baax la, Omar Maham Diallo. Kon avenir u Sénégal mi ngi sa loxo. Ñi ngi continuer di la yaakaar, di la soutenir, di la jàppale. Du ñu nangu ku la intimider, du ñu nangu ku la woo téléphone, du ñu nangu ku la wax dara. Ñun ñooy sentinelle yi. Courage Omar Maham Diallo, defal li la sa conscience may. Ñi ngi lay déglu, di la bàyyee xel. Vous êtes un magistrat émérite. Bul nangu lu la yàqal sa liggéey mukk ci magistrature bi. Bul nangu lu ñuy xas say doom ak say mbokk suba. Defal li droit wax ci dossier bi. Asalaamaaleykum.